Fontoo laa wax.
Yow ëppal nga de.
Ma ne bu ma ñàkk loo fayda laa wax.
Yow fan nga jógee ni yow nga mande ni ñëw na ma.
Eh xoolal xoolal, xaw ma si dara laa wax, xaw ma si dara.
Bàyyil boo mandee tey ñëw fi di ma sonal. Yow da ngaa mandi, yow leer na ma ne da ngaa mandi.
Yow kan moo mandi yow?
Depuis keroog bi ñu demee sànce nga gis kooku noonu laal sisa bi nga teg sa bët.
Man ak Sisa.
Lu ñu wax ne ma ñëw nga ne ma sisa, lu ñu wax ne nga ma sisa, bàyyil sisa bi ngay topp.
Yow Kombe, yow yaa ma gis ma toog Sisa man. Yow yaa mën a fen.
Yow guddi sisa, bëccëg sisa, ngoon sisa, moytul sa bopp.
Kombe, yow yaa war a moytu sa bopp yow.
Sa bopp bi diisul, li mu mën a jël bariwul, moytul sa bopp.
Yow tamit yow yaa war a bàyyi jigéen ñi.
Da nga laal sisa wala laalu sisa?
Kombe, laalu ma dara, yow yaa laal Sisa yow.
Kan man?
Yow ku la xool sa tuñ yi nga xam te ne yow yaay sulaar bi, yaay naankat bi.
Kan man mi nii?
Yow ku la xam ne mës ngaa guux.
Bàyyil sosalaate.
Yow yaa mën a sosalaate yow.
Yow bàyyil sosalaate.
Yow yaa mën a sosalaate.
Yow yaay nit ko bon.
Yow yamal.
Yow yaa bon yow.
Yow bàyyil yàq der. Yow da ngaa yaakaar yow dong yow la ñu xarafal.
Xam nga war a bàyyi jigéen? Xam nga war a bàyyi jigéen ñi man?
Yow yaa war a bàyyi jigéen ñi. Bàyyil ku fi ñëw nga am ci moom yoon.
Xam na kan moo fi ñëw ma am ci moom yoon?
Faa mi fi jógee léegi lan moo ci sa yoon ba nga koy traité de caga?
Kan moo traité de caga?
Yow xoolal yow.
Ba pare yow lan moo la xam loo ne tamit nag yow faa la tudd yow?
Xoolal maa dajeeg moom mu wax ma lépp, wax ne carrément ne faa la tudd, dafay ñëw di seet le plus jeune nga di ko doxaan ba pare mu bañ nga di ko traité de caga.
Au contraire, au contraire, moom moo ñëw toog fii nga toog nii.
Waaw waaw
Laaj ma le plus jeune, ma ne ko le plus jeune dafa génn.
waaw.
Mu ne ma kan moo fi nekk? Ma ne ko man. Yàkkan nga fi nekkal? Ma ne ko kër kenn nekk, man dong maa fi nekk.
Kii moo mën a fen.
Ndax am nit ñi dañuy sori, dinañ yéex a ñëw. Ma ne ko waa nit ñi duñ fi teel a ñëw. Mu ne ma ci diggante bi est-ce que mën nañoo dugg fii mu nga am loo ma defal? Ma ne ko lan laa lay defal? Le plus jeune lu mu mën yow xam naa ne ak ni ma la gisee ni sa ndawaay bi sa woowaay bi mën nga mën lu ko plus.
C'est faux, da ngay fen yow, da ngay fen.
Objection, lii mooy vrai.
Rejeté. Yow xam nga ne carrément faa toogu fi de, ma ñuq sa frère moo fi toog.
Waaw yow man da ngaa yaakaar ne man damaa gëlëm xanaa.
Non xam naa, parce que xam naa la bu baax a baax. Gis nga yow sa yi nga def da nga koy wax keneen, mais yow man ak yow xamante nañ bu baax.
Xamante nan bu baax.
Yow doo delloo jigéen, yow di nga delloo jigéen. Kii comme yow sa diggante ak jigéen ku ne xam na ko. Da ngaa bëgg jigéen ba da ngay loxo.
Kii tey de delloo naa ko. Kii tey de delloo naa ko.
Xoolal may ma jàmm. Kii wax na ma li mu fi doon ñëw, li ko fi indi. Le plus jeune la doon seet parce que moom moo ko booleeg Aliou Lo.
Le plus jeune
Moom moo ko booleeg Aliou Lo mu ñëw pour remercier ko. Mais comme bu ñëwee pour remercier ko da nga ko war a bàyyi mu dem.
loolu li nga wax naan c'est faux.
C'est faux yow.
Kenn ñëwee fi loolu. Kii dafa ñëw pour jaxase entre Aliou Lo ak le plus jeune, te loolu du ma ko nangu, du ma ko d'accord.
Yow seetal Yàlla ci li ngay wax.
Ma ne du ma ko d'accord laa la wax.
Seetal Yàlla ci li ngay wax Kombe. Du la ngay wax.
Yow man parce que man maa nekk xoolal woo ko, man maa nekk ci dëgg.
Yow faa dama koy waat léegi na la tëj.
Dafa ñëw fii daal ma dafa bëggoon pour le plus jeune boole ko ak Aliou Lo. Ma ne ko yow Aliou Lo da ngaa yaakaar ne yow xanaa yow femme bu jóg rek wala mbere mbese bu jóg rek ñu boole ko ak Aliou Lo, parce que Aliou Lo tam aussi dafa am ñoo xamante ne ñoom lay waxal, am ñoo xamante ne du wax ak ñoom. Le plus jeune dafa am ñu mu koy booleel ak ñu mu ko dul booleel.
Kombe
Mais kii boo xoolee xefam ni koy rap rapé nii nga xamante ne kii sosalaatekat la.
Kombe sosul. Man doo ma yàqal man sama deal.
Man dil
Xam nga ne yow lan la ñu waxante le président kan la ñu war a boole? Du Aliou Lo mu financé ñu. Yow nga bëgg nekk bëgg a toj def ay toj-toj.
xam nga yàqal man
Yow yaa ma bëgg a yàqal parce que nii nga nekkee nii xam nga ne le président du ñu booleeg Aliou Lo.
lu tax
Lii le président waxoon nañu changer garde-robe, mais xol yi la ñu war a changer.
yoon xol
Ndax yow sa jikko bi nga yor ak sa xol bi nga yor baaxul.
man sama xol dafa weex tàll, dafa set wecc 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 wecc.
Yow yaa bon.
Am na yoo xamante ne du ma ko ci dugal.
Yow
Man lépp lu may def man ci dëgg kese laa koy teg. Dama lay wax rek lu leer nañ. Léegi yow nga yaakaar ne man li ma def ni man nekkul dëgg. Koo xamante ne dafay ñëw pour yàqal le plus jeune ci Aliou Lo, man ma dégager ko kër nga ne yow nekkul dëgg yow.
nekkul dëgg. Yow yaa mën a sóob yow. Yaa yow fu mu doon yaa ngi nax sa bopp. Mais yow doxee woo ko.
Man dox
Ndax lii nag bu fekkee naa nar a continuer on arrête. Wax naa lu leer.
wax dëgg def dëgg.
Moo yàqal ma sama
Lépp lu ma wax rek da ngeen ne ma c'est faux. Lu ma mën di wax ngeen ne ma c'est faux. Waa baax na, dinaa mës a wax loo xam ne man maay nekk woon ci vérité bi dong laa faussé moom.
Waaw, parce que c'est faux.